Modou, li nga xam ne rek moom mooy sujet yi ak mbirum Siteu, décision bi nga xam ne rek Organisation nationale antidopage du Sénégal daal dañ koy génne. Ñu nekk benn agence de contrôle. Su ki nga xam ne moom mooy Siteu, ci combat moom ak Modou Lo, ñu ne ko kaay nga def test antidopage. Malheureusement defu ko ba nii may wax ak yow, defu ko ci boobi combat. Loolu nag moom moo ko jural ñu daal di koy sanctionné. Communiqué bi nag bu mu génni jur na li nga xam ne rek moom mooy polémique. Jur na coow, voilà.
Waaw, mu nekk mbir moo xam ne ñu ngi ko doon xaar.
Waaw, ñu ngi ko doon xaar.
Waaw, ñu ngi ko doon xaar, bien sûr, parce que bi mu bëree Modou Lo ba pare, Modou Lo dafa toog xaar def, malgré mu am victoire. Xëy na waa ko ñoom ñu ngi koy xaar, mais dafa toog xaar def testam. Ñu ne nag Siteu dafa pare woon mu dem, ñu ko ñu voilà mu jugo juróon coow. Voilà, te xam nga test bi mënoo xëy dem defi ko, da nga koy def après juste combat bi. Ñu xool ba xam jël nga ay mbir yoo xam ne daf la yokk doole wala nangam ak nangam. Bon, xam nga nag mbir mi dafa jur coow. Coow bi mu jur mooy, xam nee naa la ñu ngi ko doon xaar te yow xamuloon ne si ñu ngi ko doon xaar, alors que lu ñu doon xaar la, parce que ñëpp jàppoon nañ dina am ay conséquences. Léegi nag bi mbir mi ñëwee nii, mu commencé jur coow.
Mais Siteu joxe woon na explication, Modou.
Ban
Keneen ñëwaatoon na ci stade bi mais fekku leen fa.
Waaw, mais loolu déggoo li ñu la wax, c'est-à-dire que contrôle anti dopage Dafa am ay textes yu ko encadré.
voilà.
Dafa mel ni man mi nga xam ne ñëw naa, voilà, bëgg a nëbb dara. Moment bi ñu ma war a contrôler, ma dem ba ci kanam ma ñëwaat, xam nga yooyu du am sens. C'est-à-dire que boo paree combat ci nga koy def, am na ñoo xam ne dañ koy def avant ak après. Mais làmb ji, comme mbër mi day ngemb këram ñëw Def ci ay gàllaajam, du jaadu ngay tekki gàllaajam te bëreegul.
ngemb waa.
Ñu ne kon nañ ko def après. Léegi nag après boobu noonu, dafa am ay textes yu koy encadré. Amul nga dem sa kër ñëwaat. Ndax tey jii nii am na garab yooyu jël, soo ko jëlee, voilà, après day di simeew bu yàggee tuuti, temps bi avec le temps day dem. Ndax tey mën nga ñëw léegi jël alcool pour dawal, mais boo toogee tuuti après bu bokkee doo xam ne jëlatoo alcool. Peut-être ñi koy def temps lañ lewul. Moo tax souvent bu nekkee ci dëkk tubaab bi la, bu ñu la arrêté, ñu jox la benn tube ne la soufflé ci. Mais loolu noonu nekkul boo toogee tuuti instant boo dawoon ba rëcc xëy dem police.
Boo ñëwaatee.
Voilà, amul sens, voilà. Kon Test bu mu waroon def la ca moment booba noonu.
Amatul sens.
Ba mu ñëwaatee, ma gëm tey li mu wax. Est-ce que woowoon na gars yi ne leen maa ngi ñëwaat wala nanga? Parce que bu mu ñëwaatee il yàgg jàpp naa ne fekk fa kenn.
Waaw, na neen fekk fa kenn.
Kon mujj ko waaw, Kon dafa deful te affaire bi. Léegi nag comme sportif nga. Parce que boo da ngay def sport, dafa am ay charte yoo xam ne moom moo lay tënk. Li jaadoon mooy bi mu paree mu dem def test, mu dem def dañuy sa saw rek la ñuy jël. Voilà, mu dem def ko. Après voilà, léegi nag comme def ko ba mbir yi génn nii.
Conséquence.
Voilà, conséquences yi mooy loolu. Léegi nag li ci xaw a kii tuuti mooy dama lire président CNG. Mu ne moom ba léegi notifié guñ ko mbir mi. Léegi nag fa la parfois aussi c'est un problème. C'est-à-dire que boo jëlee sanction ci benn lutteur, balaa nga ko koy notifié, da nga koy notifié ci organisation bu mu bokk.
Dans les normes, waaw.
Da ko war a notifié. C'est man loolu sama problème la, dama xamul nag par quel moyen lañ ko notifié mbër bi te notifié wuñ ko moom en tant que président CNG. Ndax tey bu suspension di am, moom CNG moo koy suspendre, ndax foofu ñoom ñoo ko jox licence. Ñële dañoo war a contrôler, bu ñu contrôler ba pare, avant ñuy saisir mbër bi, ñu jox compte rendu CNG.
Compte rendu lañu war a def. CNG.
Mais bon, ceci dit que ne lamb ji dafa bari ay vide juridique yu ci nekk, mais comme ñu ngi jëm vers une fédération, je pense que yooyu yëpp dinañ ko jël en compte.
Peut-être branche yu détaché wu la moo tax. Maanaam kii day jël ndogal fii, kii jël, ah, loolu lañ gis.
Non, pourtant CNG bi moom moo yor lamb.
Waaw, de maanaam waa anti
Tey booy saisir benn lutteur, pour man à travers CNG nga war a jaar.
Fa mu bokk la.
Mais bu fekkee da nga ko war a saisir directement, loolu dafay tey xel. Et puis nag aussi beneen bi mooy bu nekkee dañoo bëgg a inclure test antidopage ci biir mbir mi, dafa war a valable ci mbër yëpp, combat yu ndaw yi ko yu mag yi, parce que combat combat la rek. Bu ñu amul moyen yooyu, voilà, nañ ko bon. Wala boo la ñu waxtaan ci ba d'accord ci ñoom, mais waruñu dem rek ci combat royal bi alors que dañ ko war a commencer ci mbër yëpp, parce que test antidopage bi sa adversaire lay kii lay néewal. Parce que bu fekkee da ngeen jël ay fortifiants, jël ay yoo xam ne da lay dopte pour nga da lay kii Wala domte pour nga gën a am doole, wala pour nga gën a cawar, wala pour doo gaaw a sonn.
Pour nga am doole. Énergie.
Wala doo gaaw a sonn. Yooyu ki ngay bëreel moom mooy gën a am jafe-jafe. Kon jàpp naa ne Que mbër bu ndaw bi di ko def, que mbër bu ndaw bi di ko def, que mbër bu mag bi di ko def, c'est la même chose. Dañ ko war a élargir ci mbër yëpp. Voilà, mais li man li sama problème rek mooy, man xam naa ne ñoom lu ñu d'accordoon la ñoom ñëpp. Ndax ñu ngi doon dem di jël, ndax Modou Lo li tax mu taxaw xaar.
Xaar ko.
Notifié woon nañ ko ne di nga taxaw, da nga war a taxaw xaar. Léegi nag, pourquoi sanction bi génn?
Ndax dafa bokk ci règlement intérieur yi, nee nañ.
Pourquoi sanction bi génn? Après mu bëgg a jur coow, parce que dama jàpp ne bu président CNG waxoon ne jot na notification bi effectivement, kon nañ xam ne procédure bi jaar na yoon. Mais mënuma comprendre yow nga nekk benn entité parallèle bokkul ak CNG, nga jël dogal te président bi moom yëgu ko.
Yëgu.
Ba dem nga war a agir ci lutteur bi, là c'est un problème.
Te tamit combat Siteu ak Balla Gaye tamit am na ñuy wax ne ba du tombé à l'eau.
Waaw, man non, man Waaw, non, pour man jàpp naa ne warul tomber à l'eau parce que Non, même bu ñu jotee même notification bu ko CNG jotee, combat bi warul tomber à l'eau.
CNG moom nee na mënu cee waxagum.
Waaw, warul tomber à l'eau, ndax xam nga avant mu koy signé. Te xam nga test bi aussi dafa yàgg, yu bëri Modou Lo yàgg na.
Waaw, yàgg na, 24 novembre.
C'est-à-dire bu nekkoon génn na ci avant, kon CNG du régulariser làmb ci. Mais CNG comme régulariser na làmb ci, sanction bi bu génnee warul rétroactif. Dafa war dem ci kanam. C'est-à-dire que day bëri combat bi ba pare.
Mais yeneen
ci 2 ans yi di ñëw, CNG du régulariser combat am. Xam nga aussi il faut ñuy protéger aussi ki nga xam ne mooy investir ak voilà. ainsi de suite.
Voilà, Pascal Boura.
Voilà, léegi nag tey bu nekkee ne ñoom sanction bi entraîné nañ ko ba ne d'accord ne sanction am na pour 2 ans, combat bi dafa war a jàll ba pare. Léegi nag dootul jël combat ci 2 at yi. Te combat bi mu jël bañ ne gannaaw suba la, décision boo xam ne yàgg na, voilà, waru ko mën a gàkkal pour man.
Yaakaar naa ko de.
Pour man loolu noonu ay waxi voilà, débat public la rek, mais combat bi moom mënu ci bokk.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax moo du ci yooyu lee leeral, parce que dafay baax yi tamit, parce que am na ñu doon xel ñaar que ni bile combat est-ce que dina am ak yooyu lee, mais daal dañu jàpp gum que ni combat boobu le dina am. Ñu daal di jàll nag ci suñu beneen sujet ci Fadilou Keita, moom mi nga xam ne moo jiite CDC, ndax gis nañ sax moo daal di briser le silence ci la nga xam ne ñu ngi ko koy waxal lu jëm ci salaire bi nga salaire am bi nga xam ne def nañ ko ab débat, ku nekk di wax lii lay jot, lii la war a jot ak loolu yi. Moom nag nee na képp koo xam ne wax nga te mu leer ne lii kat pour yàq image am ak loolu mu nga bu ci jublu, jàppal ne ay annonce, ay poursuite judiciaire daal mën na ci toftal. Te tamit ma ngay laajte ana lan moo waral mbiram jur débat, alors que am na ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci boobu les postes te mënu ci mësuñ cee wax te ñu ngi gagné plus.
Sénégal de dafa mel ni ci régime Diomaye bi ci la Sénégal commencé exister.
Ah, on peut dire.
Waaw, dafa mel ni ci, parce que ñiy dénoncer salaire bi gauche droite, ñoom xam nañ ne ñi fi wutu salaire boobu lañ doon fayeeku. Léegi nag ñoom bu nekkee dañu wax ne salaire yi dafa ëpp, dañ ko war.